Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci kaw ndigal googu ñu jëfe, yal na nu ci mbuur mbaraanum sutura ba li nu soxla ci ñu def ko ci ñu man koo matale, waaye suñ ko defee sunu borom nangu ko ci ak matam te bañ koo nangu ci sunu doyadi. Ñoo ngi leen koy jégglu bu baax, ndax sëñ imam di Baye Mour moo joxoon ndigal sëñ Daam bu fi nekkee mu koy taxawee, waaye Yàlla dogal tey jii bi mu agsee yëg ak coono ak ñàkk a mën a def loola tax mu digal nu ñu def ko. Kon loolu moo waral sunu taxawaay fii, waaye du xam-xam bu ko mate, du daraja ju ca toll. Kon ñoom ci seen daraja ji leen Yàlla jox ak xam-xam bi Yàlla teg ci ñoom, Yàlla nanu ci Yàlla sëmbërtal ba nu mën a taxawe loolu. Alhamdulillahi rabbil alamina, wàllu gu jëkk gi jàll na, mu di julli gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Li ñuy dolli rekk ci dénkaane bi, xëy na du nu mën a topp lépp ci arab bi tikki ko ni mu ko waxe, ni ko sëriñ bi waxe, waaye dañ ciy barkeelu. At tabaruk nag fi lan ko fekkoon te fi lan koy bàyyi, ndax looloo tax booba ba léegi ay ati at la, waaye xutbab sëriñ bi du xewi saa su nekk, mënees na caa jàngat jële ca loo xam ni sa àdduna ak sa àllaaxira lépp dina ca defaroo. Kon ñoo ngi ziar mbokk yépp di wax ni sëriñ bi gannaaw ba mu musloo ci seytaane, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf noo wax ne nu bis bii kat du dara lu dul bisu mbégte ñeel képp koo xam ne topp na sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu xamal ne nu xam leen ni li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi dajale na mboolem yiw yi, kon lu mu indiwul aw yiw nekku ca. Lu waay man di jëfitam lu mu tuuti tuuti di nga jot ca fay ga. Beneen wàll ga nag Sëriñ Tuubaa moom xikma ci dénkaane da ko mane lool, moom la am njariñ, la ëpp njariñ lay wax. Am na loo xam ne nag am na njariñ sax, waaye léeg-léeg da cay bàyyi. Ndax lan? Xam nga kun séenul ci lu ñuy tere kenn du la ne bàyyi ko. Sëriñ Tuubaa danoo tànnal ndigal ni nu defe leen nii, waxe leen nii. Lan la nu tànnal? Mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam indi, jàpp leen ci. Lu waaye jëf ci lu baax da nga dajeeg fay ga. Kon li nu war a xëntewoo mooy jëf lu baax. Li dagan lépp nag leer na, waaye li xaraam lépp itam leer na. Ci diggante bi nag la am loo xam ni waxuñu ne araam na wala xamuñu araam na wala araamul. Yow mi di murit, Sëriñ Tuubaa di la digal nee na bàyyi fa loola mooy tax nga mucc. Kon yal nañ ci Yàlla dolli sutura bu baax a baax a baax. Mu ni bis bi day bisub iit, maanaam bisub iit bu ñu ko waxee mooy feet. Feet goo xam ni ñan ñoo ko moom, mu di jullit yi gëm Yàlla, dëggal seenu ngëm ci jëfe ko, di ko rafetal, ndax lan? Dañ koy def te Yàlla rekk tax. Mu ni jullit yooyu ak fu nu mën di nekk nanu jàpp ni bisub tey bii seen feet la. Lu tax mu nekk feet mbokk yi? Yàlla daa wàcce ndigal lu diis loo xam ni ku dul moom su ko wàcce woon xëy na déng déng am ci, mu di weeru koor. Mu ne nan ko def ndax man maa koy fay. Ku Yàlla wërsëgal nga woor weer wi ànd ko ak ñépp te gis ñu baree bari tàmbali woon àggale woon, kon yow bu la Yàlla may nga agsi ci bis bii, war ngaa njukkalaat sa borom njukkal gu toll ni nag, xamal ko ni ko lang ma santan ba ma def ko, defuma ko ci kàttanu kenn ku dul sa gas, defuma ko ci wërsëgu kenn ku dul sa gas, defuma ko ci tawféexu kenn ku dul sa gas. Delloo njukkal googu ak yëg googu nga xamante ni da nga ko yëgaat sa borom subhanahu wa taala, loola moo lay dajale ak bis bi. Waaye itam di la xamal ni la na nga daan xiife di ko mar, xamal ne am na ñuy xiif ba léegi di ko mar. Kon bu leen fàtte, bul dellu ci lekk ak naan rek tax ña doon xiif ak a mar nga ni ku ko def dangaa yaafus. Mbokk yi, liggéey mayewul lu bari, ñàkk a liggéey xañewul lu bari. Am na ñu dooni jàmbaar lool, waaye nag sunu boroom moo nattu juróomi baaraam yi nekk ci loxo ku ko xool xam ne ñoom ñëpp tollowul, te kenn sakku ci sa morom ba naan su ma sañan gën la. Waaye ci ngëneelu sunu borom subhanahu wa taala, ci tànnam nammeelam, xudratu ak iraada googee muy jëfandikoo, moo ca jëfandikoo ni kii kat ak lu mu mën di def fii laa koy yemale. Waaye yow li ci nekk ci sa loxo mooy nag na nga sabablu. Kon mbokk yi, nanu sabablu bu baax a baax a baax a baax. Waaye sëriñ bi daal lim nu wax mooy nanu àndandoo. Mbokk yi, ñun de ñépp la war, waaye ñun la gën a tee war, ndax danoo bokk ab dëkk, waaye wëlbati ko bokk deret, waaye wëlbati ko bokk lu nu gëm. Kon ñépp war a àndandoo, waaye ñun la war.
Nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, ndax sëriñ bi dénkaane na ko. Te wax na ni nag ak texe mi ngi ci képp koo xam ni nekk na ci képp koo xam ne daal la muy def lépp da koy teg ci ndigal. Mbokk yi, bu doon bala ñoo jëf déglu ndigal, bala ñoo wax jot ci ndigal, wallahi lazim lu baree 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 bare dina jubbantiku. Kon na ko kenn ku nekk di bàyyi xel. Waaye bu ñuy xaar ndigal ci loo xam ne rek danoo dem ba mënatu noo dem, ñu taxaw ni lu ci sëñ bi wax wala lu ci góor gi di wax, déedéet. Lan mën a defal suñ bopp, sañ koo yëkkati di ko defal suñ bopp, ca loolee la ñuy laaj ndigal. Te léeg-léeg ñu jox nu ca ndigal loo xam ne day wuute ak sunu bëgg, waaye nan wàcc sunu bëgg topp ndigal la, ndax ca topp ndigal ca la njariñ nekk. Kon loolu maa ngi ci soññaat sama bopp bu baax a baax a baax, waaye di ci soññaat ñëpp. Sëriñ bi nee na nanu jàppoote bañ a noonoo. Sëriñ bi nee na bisub tey bii nan ko def bitub feet. Bitub feet mooy lan? Nanu yaatal njaboot gi, yaatal dënn yi, jéggalante te jëmmi Yàlla rekk tax. Loolee ku ko def Yàlla dana la jéggal. Waaye mbokk yi, nanuy suturaalante ngir jëmmi Yàlla, nanuy suturaalante ngir jëmmi Yàlla. Bari na ci ñun lu nekk ci yow loo xam ni leer na la ni sa diggante ak sa borom ak sa tëraayu bàmmeel bëggoo mukk ñaar xam ko wala ñett xam ko. Noonee nga amee ayib nag ba di ko nëbb ngir jëmmi Yàlla, nëbbalal sa mbokkum jullit ayibam ngir Yàlla sukkandiku ca nëbb sa ay ayib ba faw. Te ku Yàlla nëbb say ayib fii, insha allahu rabbi mën naa am bu ëllëgee dootu ko wiññi, ndax Yàlla nag romb na loolu. Kon nañ ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, suturaalante, dimbalante, yërëmante, te xam ne nag njuumte day am. Léeg-léeg di nit dina bëgg a def lu baax lool, waaye matatik doomu aadama moo ko xëcc ba tax mu juum ca jëfin wa. Kon bu boobaa nag la cay war mooy lan? Xëcc ko, yedd ko, tegaat ko ci yoon te bàyyi ko mu dem, te ñaanal ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon daal xëy na lépp lépp mënuñu koo wax, waaye dañ koy tënk rek, ndax sëriñ bi moom ala kulli xaalin waat na, wàcc na, digal nanu, tere nanu. Te it nag sunu boroom mi nga xamante ni moo bind jaam ñi, noonu lay doxale ci kaw suuf. Da lay digal ba noppi dig la, da lay tere ba noppi tëkku la. Mbokk yi, digali sunu boroom bu ko neexan mu ni julli leen képp te du ci dige dara, woor leen képp te du ci dige dara. Wante bëgg lu sawarloo doomu aadama moo tax su ko digalee mu wëlbati ko nag dig ko loo nga xamante ni mooy tax mu gën a sawar. Sawar te waran na, waaye mooy tax mu gën a sawar. Kon ñun itam léeg-léeg ñi ñuy liggéeyloo ak tuut tànk yi nekk ci sunu suuf nañ ciy bàyyi waale xel loola. Gone boo ko liggéeyloo ba noppi dig ko neexal ci yenn yi, léeg-léeg dina ca gën a sawar. Loolaa tam du dara, du yàq gone, déedéet, wala du yàq mag ci ki ngay liggéeyloo, waaye lan la? Waaye dimbali ko la ngir la gën koo xertal ci loola. Su ca gënee góorgóorlu rek, incha allah Yàlla mën na ko caa defal ndam. Di dénkaat sunu bopp, rawatina ñi nu maaseel jamono ak ñi nekk ci sunu suuf, di leen dénk ni lépp ci àddina nag nañ ko góorgóorloo tënk ci ak njub. Mbokk yi, ku jub noppal sa bopp, noppal say mbokk, waaye ku jubadi sonal sa bopp, sonal say mbokk. Rawatina ñi ma ko sañ a wax, li ma ko waxoon léegi, ñu tolloo jamono wala ma féetaleenu mag nga xam ne sañ naa àddu jëmale ci ñoom, rawatina ndam ñi ciy génn ci biti, fu ci waay man di nekk, yaa nekk ambassadeuru dëkk bi. Kon nanu gën a góorgóorluwaat bu baax. Liggéey bu la waay jox, sàmmal liggéey ba te sàmmale ko daram, ndax bu liggéey ba doxee antu, wërsëg ba cay génne nga suturaal ci sa bopp, waaye boo ko yàqee di nga wëlbatikuwaat di dang-dangi loo amee liggéey ba. Sonn ba amub liggéey nag, yaafus ba ñàkk ko, te ñàkk ga dara waralu ko lu dul sa càggante, loola ab gor war na ko moytu. Kon alal ji bu doxee, patron bi ak kum man di doon, la cay sa àq bu la ko joxul itam, sàmmal ko alal ja. Soo mënee tàggalikoog moom, kon nga tàggalikoog moom ci njëkk ak teraanga, waaye ñàkk laa jox sa àq bu mu tax mukk nga yàq alalam. Loolee amul njariñ tey, amu ko ëllëg. Te Yàlla dani bañ naa yàq, waaye bañ naa ak yàqkat. Lu Yàlla bañ ba bañ ko koy def nag, loola jar naa moytu. Ñoo ngi tuubaat bu baax a baax, di jéggluwaat bu baax a baax. Lu manqué ci kàddu yi, kilifa yaa ngi fi dañ ko mottali, imaam a ngi fi ak ñi nga xam te ñoo war na taxaw wax ji. Waaye wax dëgg Yàlla diis na ci ñun lool, ndax gàtt xam-xam bi ak ñàkk maanaam kaddu gi, waaye lu ci matadi nan nu ko suturaale, dimbalee nu ko ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ni jëfe ndigal kese moo nu ci dugaloon. Ñoo ngi tuubalaat ñëpp, di jéggluwaat ñëpp, di balu àq ñëpp.
Yal na nu Yàlla dollee suturaal, yal na nu Yàlla jéggal suñuy rëcc-rëcc, yal na nu Yàlla may ñu fekke ko at yu baree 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 bari. Yal na nu Yàlla sàmmal suñuy mag, yal na nu Yàlla sàmmal suñuy mag. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li taifatil muridiya, yal na ko sunu borom dollee dëgëral, dolli koo dëgëral, dolli koo dëgëral ak mboolem kilifay diine yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.